Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6 000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5 000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 25 000 francs, loge officielle 50 000 francs. Sponsor leader mu ne 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, la RTS, Huile Kadi, Boisson King Café, Dibiteri Uba, restaurant Localo, la Lonase. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025, ñu jëm arène nationale. Ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Mooy Lac de Guiers 2 ak Ada Fass.
Dëgg la.
Gaa Géejawaay Fass. Yaakaar naa ni histoire la de.
Histoire la ci làmb. Fass musul daan Géejawaay ci làmb de. Combat capital. Fass dafa perte lépp de. Lac de Guiers 2 Tafa Gueye. Balla Gaye 2 Tafa Gueye. Balla Gaye 2 Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux.
Balla Gaye 2 nu mu tuddati, mbër Bawol Bawol mi tay mu nekkee Fass bi ko Fass indee.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg. Ab damay fàttali turam, dimbali ma ci tur bi waaye. Waaw. Fass ak Géejawaay ci làmbu. Géejawaay.
Mbaye Diouf, Balla Gaye.
Mbaye Diouf, Balla Gaye 2. Boobu Mbaye Diouf mu nga jógee Fass. Fass ëmb ko indi ko ci làmb. Làmb dafa yàgg am ay révélation ci diggante yooyu. Yaa ngi dégg, mu nekk ay histoire ci làmb. Diggante Fass ak Géejawaay.
Dëgg la.
Mais Ada Fass.
Ah.
La ilaha illallah.
Phénomène la de.
Ay làmb ji liñ ma ci wax.
Xam nga phénomène lu la wax ci làmb jan.
Làmb Ada Fass Lac de Guiers 2.
Abu dencal ma loolu ba ci fin émission bi ñu wax ci. Dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci côté.
Naar Fall. Naar Fall, li ñu ma wax neexuma.
Li la wax ci combat Ada Fass Lac de Guiers.
Neexuma. Am na mbër ma moytu duñ koy daan ba damm ko.
Mbër moo xamu.
Bu moytu duñ koy daan damm ko. Billahi wallahi, ak koor gi moom.
Ay waay abu, bu ci damm am na daan rek am.
Am na mbër ma moytu duñ koy daan ba damm ko. Li gaa yi yaakaar
Abu de bu waxee boo ngel loosam wii rek nga ne tey ñu dee.
Oh, Naar Fall, li ñu wax ci combat bi neexuma.
Ah.
Naar Fall.
Ah.
Li gaa yi foog amut.
Li gaa yi foog.
Amut. Am na ci kenn ci mbër yi koo xamante ne say supporter am ay entourage ñu koy sotti mystique, dañoo luye ko ñu mbër mi néeg.
Laa ilaha illallah.
Di ko miine gudde ak bëccëg.
Am na vidéo bu ma gis muy circulé démb de, waaye xayaan ku dégg séeréer.
Naar Fall.
Ah.
Ñam ñaar am na ku ci yor tegtalu làmb ji.
Ci ñoom ñaar.
Te day bàyyi ba làmb ji des 2 semaines. De asafra 2 jours mu génnee sarax ba ñoo jàpp daan.
Laa ilaha, làmb ji làmbi sarax la.
Làmbi sarax la.
Laa ilaha illallah.
Te dàquma ci ñaar nag làmb ji. Au tout moment làmb ji mën na am match nul.
Dàqoo ci. Match nul. Non, Lac de Guiers ñemewut loolu.
Billaahi wallahi. Làmb ji au tout moment mën na am match nul.
Lac de Guiers mu demee bay match nul, xanaa day bàyyi Ada Fass daan.
Làmb ji moom ñaar mu affaire moo ci am moom.
Mooy.
Match nul mbaa ñu am kuñ dóor mu daanu karab yi.
Ah, macha Allah, am na solo, mais dama ñëw, dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci côté technique. Parce que Ada Fass dafa jël Lac de Guiers, coow li bari. Ñenn ñi ne Ada Fass la moo ko duggal ci Lac de Guiers.
Dëgg la.
Mënu ci dara. Ki moo ko ëpp doole. Moo ko gën a ñeme entraînement.
Dëgg la.
Tey ñi naan Ada Fass mënu dara ci Lac de Guiers 2.
Dañoo juum.
Dañoo juum.
Waaw. Ada Fass mun na lu ne ci mbër. Ada Fass sañ-sañ bi dafa bari.
Waaw, bari na de moom.
Fit bi dafa bari. Ada Fass bu xamoon ne bu jëlee Lac de Guiers day daanu, du jël Lac de Guiers. Gëm ne moo mun daan Lac de Guiers moo tax mu jël Lac de Guiers. Bu defee la mu def lu musul am ci làmb. Lac de Guiers daan Ada Fass. Mais garaawut ci làmb.
Waaw, du lu bette de.
Bettuñu.
Mais la tax koo wax mu ne Lac de Guiers daan na Ada Fass bettewul.
Mais Lac de Guiers man moo ëpp doole te moo war a daan. Est-ce que dina daan?
Ah, Abu, looy wax ni?
Mais loolay làmb.
Est-ce que Lac de Guiers.
Mais dama ne Lac de Guiers moo man. Ci logique gu làmb. Ñi Lac de Guiers bëri, Ada Fass bëriwut ak ñoom. Lac de Guiers moo ëpp doole. Daan nag ak ndam ci Yàlla la ne.
Waa nit de mën na ba tàyyi nit ka daan ko.
Est-ce que Lac de Guiers bu loolu, est-ce que ñun lu ñu yaakaar ci moom ne ñun, est-ce que bu ñu ñëwee suba noonu suñu yaakaar du tas ci làmb ji? Ada Fass def surprise.
Au tout moment, parce que làmb ñaar da koy def, ñaari personnes ñooy def làmb.
Waaw.
Làmb ñett ngay yóbbu. Match nul daanu mbaa ñu daan la. Yaa ngi dégg? Boo duggee ci géew bi ñaar ngay indaale. Match nul mbaa daanu.
Waaw.
Mbaa ñu daan la. Tey Ada Fass mun na daan Lac de Guiers, nañu bàyyi di sous-estimer Ada Fass.
Waaw.
Mun na créer coow ci làmb de.
Moom
Ada Fass yow kooku clochard la.
Man de li ma jaaxal waat gi ak nim.
Mais am na lu mu gëm.
Ah, ñeme na de.
Am na lu ñu ko dee de.
Te dafa waatoon ci Coly Faye 2 ne ko naa la daan jël bu rëy.
Ah, Naar Fall ñemewuma Ada Fass.
Nam ko waxee woon noonu la ko fi tey mu ñëwaat waatal Lac de Guiers ne ko dooma daan.
Dama koo ragal. Damaa ragal làmb ji.
Neew ko naa la daan de, mais neew nee na ko it dooma daan.
Ay waay nañ bàyyi, ay waay nañ bàyyi benn mbër bi ñu ngi koy perturbé di ko wax loolu amut.
Benn mbër mi.
Ñu ngi koy perturbé di ko gëm loolu amut.
Laa ilaha illa.
Naar Fall ñu ngi perturbé benn mbër.
Di ko gëm looloo xamante ni amut.
Fall bu Yàlla faalee moyul ma combat bi, bugguma cee wax lu bari.
Ah, di nga wax nag de, ndax yaa ñu ko tàmmal.
Naar Fall.
Combat da nga daan wax tey bii mënta ñàkk.
Naar Fall damaa taxawoon ne Fass yëpp bu ñu génnoon Lac de Guiers moo leen man. Génn naa ci de.
Génnaan nga ci.
Ba set wicc.
Amul lu changé ci diggante bi.
Ah, que le meilleur gagne.
Lan moo changé ci diggante bi?
Ah, combat la.
Daa am foo gis benn mbër mi wala da nga gis état wu benn mbër bi wala lan? Surtout nii la moom gën.
Xam nga Lac de Guiers ëpp doole fop. Billaay bu ñu waxantee dëgg, Lac de Guiers ëpp doole.
Mais ba léegi yaa ngi insisté ci Lac de Guiers ëpp doole.
Waaye ndox kese du forox.
Ndox kese Du forox.
Du forox. Déedéet.
Déedéet.
Ah.
Maa la ko wax. Day nox rek.
Ndox bu toogee duñ ko wax ne raxasit la, mais bu ca loxo bay ñu raxasit baa ngi nii. Ah. Naar.
Yaa ngi wax rek.
Bugguma nga dugal ma.
Ah. Am yaa am na koy dànkaafu de.
Damaa bañ. Am na ku may dànkaaf. Na xoolaat en troisième defaraat ngem toog.
Mais Lac de Guiers ni ko gars yi bëggee yeneen combat bi nii. Ne ko yaa mën, yaa ëpp doole.
Mooy pression bi.
Te da ngaa war a daan force.
Mooy pression bi.
Mais bu naree yóbbaale loolu tam.
Bu yóbbaale loolu mun na indi lu ko métti ci combat bi. Lac de Guiers wartu ñëw ne dafay jëlee Ada Fass par force. Lac de Guiers. Lac de Guiers.
Daa war a changer stratégie wala?
Am nga combat.
Est-ce que Lac de Guiers daa war a changer stratégie?
Ada Ndakaaru lay bëril.
Waaw, gone gu bëri coow.
Borom fukki penc ak ñaari. Nee na Jean ak Paul man lañ àndal.
Mais Ada Fass bi ñëwoon contre Gouye Gui, bu dee moo nar a ñëwaat ak nam ñëwee woon, ak nam doon waajee, disqualifié ragal naa ko ci de.
Naan fa waxuma wax làmb ji, ñoom ñaari combat yi dañuy sëgg bëre de.
Dinañ bëre.
Dinañ bëre de. Boobu moo 17h30 dañu fekk ñu ngi si géew bi ñoom ñaar. Di préparé.
La ilaha illallah.
17h30. Ñu ngi si digg géew bi. 17h15. Pirip, arbitre sifflé na.
Arbitre sifflé na.
Combat bi du yàgg de.
Ada Fass Lac de Guiers.
Déedéet. Billahi benn cong la.
Benn cong.
Mu jeex.
Mais bu gaawee arrangement wu kan la?
Ma ne la benn cong la mu jeex.
Combat benn cong la.
Benn cong la, billahi wallahi.
La ilaha.
VAR am na.
Waaw. VAR am na de. Mais tey
Bis bu ñu bëree ba dem lamb ji dem à la mesure. Non, Lac de Guiers dootu daanati Ada Fass.
Buñ bëree combat bi yàgg.
Ba lamb ji yàgg. Lac de Guiers dootu daanati Ada Fass.
Bu gaawee Lac de Guiers mën na ci am sens.
Mun na ci am chance.
Mais mun na gaawit Ada Fass ku ne xam na ni góor bu dalee ci kawam am na.
Ma ne la combat bi bis bu demee à la légère. Mi-temps. Ñëwaat. Non, bugguma lool ci Lac de Guiers 2.
Kon Lac de Guiers Ada Fass da koy jaxasee public bi.
Yaa ngi comprendre?
Mais
Am na nu muy profité Ada Fass ci biir géew bi. Du baax ci Lac de Guiers 2. Waxee ñu waxu mystique nag, waxu làmb la ñuy waxee.
Waaw.
Techniquement. Déglu leen ma yéen borom xel yi laay waxal.
Waaw, déglu leen.
Parce que buñ ñëpp dañuy combat Lac de Guiers Ada Fass du combat, Lac de Guiers 2 moo mën. Sénégal gi yëpp taxaw ne Lac de Guiers 2 du mbër mi bëre, mbër mi match nii la. Loolu ngeen wax.
Waaw.
Te Lac de Guiers dafa mën a bëri, ndaanaan la, man xam naa mën a bëree. Mais tey bu Ada Fass ñëwee tenir Lac de Guiers 2 ba ñu mi-temps, public gu Ada Fass da ciy joué ci combat bi.
Waaw.
Public gu Lac de Guiers mun nañoo gedd lamb ji. Boobaa Lac de Guiers mun na def lu mu mënut ci lamb ji. Maanaam mbër la muy def di daan, su ko bàyyee mun na cee daanu de. Lac de Guiers du mbër miy jëli à 100 %.
Ku weddi laajal Ama Baldé barki moo Njaay.
Waaw. Lac de Guiers ñu bari xam nañ ci mbër miy xaar la. Saa bu la mébee da lay dàq kii la. Lu ma ci metti mooy la Ada Fass bu amul garde normal, Lac de Guiers mën na koo gaañ ci biir bagaar.
Te wax na ko nag ba muy doog. Dernier toogam li TV nee na ko faju ji ñëwaat mënu cee ñàkk.
Mais bien sûr, les puncheurs de Waalo dafa mën a xeex. Lac de Guiers dafa mën a xeex. Lac de Guiers dafa am grand frère boo xam ne champion d'Afrique boxe la.
Champion d'Afrique boxe.
Boxe ku mën a xeex, grand frère Lac de Guiers. Bu ñoom mbër yi bari fii géej waay bari ñoo mën a jàngal xeex. Lac de Guiers ci côté bagarre bi. Ada Fass li may jooy mooy loxo ya du déggul olof.
Loxoy Ada Fass.
Waaw, du xeex.
Yaa ngi dégg? Ada Fass mën na sànni crochet pour Lac de Guiers déclencher mu daw jàpp. Te effectivement combat bi noonu lay demee. Man Abou Sefa, man maa ne Ada Fass day déclencher bagarre, Lac de Guiers jug mu daw jàpp. Na ngeen bopp bi fii ci biiru Lac de Guiers téye ko di ko déglu.
Mais Ada Fass bu jàppee Lac de Guiers, est-ce que mën na ci moom dara?
Même mënu ci moom dara, da koy bëgg a téye rey temps ba ñu mi-temps. Stratégie combat la. Ah man Lac de Guiers am na nu muy daane Ada Fass du safe, xam ngeen loolu.
Am na nu muy daan Ada Fass.
Ada Fass sax gars yi dañu ko pardonné.
Maanaam bu yàggee, combat bi yàggee mu doog a daan Ada Fass, wala maanaam bu ko daanee ci ay 4 appuis ak yooyu ngay wax?
Mais waaw, ay quatre appuis wala ay par avertissement.
Mais bu xàccee Ada Fass 4 appuis nag ñu ne.
Non, man am na nu muy daane Ada Fass, moom xam na ne moom Lac de Guiers am na nu muy daane Ada Fass du safe.
Mais dama gis ci Lac de Guiers bu bëgg combat bi moom it.
Mais Lac de Guiers
wane ni tey kii du ma moroomam ci làmb.
Mais Nar Fall, Lac de Guiers yi may buntu àddunaam ci combat yi. Nañu waxante dëgg. Il est temps.
Am na combat bi fi amoon de, ma ne benn mbër mi ni mu signature bu ko bëree danañ ko daan.
Lac de Guiers
Damay wax combat bi Lac Rose Liss Ndiago.
Waaw kay.
Dama gisoon Lac Rose ni mu doon signature di mere Liss trop, di ko wan ni du ma sa moroom, fii du sama place ci làmb. Ma ne leen Lac Rose nii muy signature bu ko bëree ñàkk.
Dëgg la. Dëgg
Mais Lac de Guiers it nii muy waxee nii, mbaa du ko bëree.
Su ko bëree def erreur. Su ko bëree def erreur. Lac de Guiers 2 dafa war a fermer Ada Fass, dox ci kawam dagg jéngi.
La ilaha illallah.
Lac de Guiers 2 ëkk la.
Daa war a diriger.
Dafa war a diriger Ada. Mais Ada mënut a mboot Lac de Guiers. Ada Fass ñëpp xam nañu tànk yi dafa neex. Moo raw nopp si jaboot ci mboot. Ku mu boot ci suuf nga jëm. Mais mënut a botti Ada, mënut a botti Lac de Guiers. Mënut a am ci làmb. Ada Fass mënut a cabaxal Lac de Guiers ba daan ko. Ada Fass mënut a fiir Lac de Guiers.
Ah, kon amatul sens ci làmb ji.
Nañu waxante dëgg. Non, do ni Lac de Guiers toll dayoo bi. Ada Fass ci gagne-pain bi mu am ci combat bi mooy dóor Lac de Guiers ba Lac de Guiers jaxasoo. Ada Fass day xeexee Lac de Guiers de.
Ah.
Billaay day xeexee Lac de Guiers.
La illa naka Siteu defee woon ak moom.
Yàlla xam na ne la Ada day ñëw bagaar seeg Lac de Guiers, dugg ci gardam jaxase ko. Pang pang daw dugg génn. Dafa bëgg a rëpp loola Lac de Guiers.
Macha Allah, am na solo. Mais tey ban taxawaay la Guédiawaye war a am ci combat bi? Combat capital.
Nañ jàppale Lac de Guiers 2. Xam ne mbër la te Guédiawaye la dëkk. Guédiawaye nañ bàyyi kumba am day kumba amul bàyyi. Bu ci benn mbër bu amee combat ñëpp ñu gis ñuy rangé ci mbër moomu. Nuñ ci taxawee ak li ñuy def ci mbër moomu. Nañ ko defal Lac de Guiers 2, seen doom la. Nañ ko jàppale ci combat bi. Lac de Guiers combat bi waru cee wéet. Nañ ko taxaw waa Guédiawaye. Lac de Guiers 2 buy dem couleur Guédiawaye lay boot. Nañ génn si yi ñu ne. Nañu jàppale doomu dëkk bi. Nañ boot ci ginnaaw booy bi, jàppale ko. Encouragé ko. Motiver ko. Ñu mën a ñëw stade nañ ñëw. Ñu mënta ñëw nañ ñëw dagg billet toog ci stade bi. Nañ ko mobiliser. Na gars yi jënd billet yi. Nañ jàppale Lac de Guiers 2.
Mais dañoo gis ku doon waajal Lac de Guiers 2, mais gisuñu ko ci wetam bii paa, muy père Mouhamed Ali Ndiaye. Ma ngay préparé moom Zarko.
Ah oui, parce que Même même gisuma Jules.
Mais bii paa gisuñu ko ak Lac de Guiers. Est-ce que Jules, waaw, dama ciy ñëw.
Waaw, mais loolu tamit, mais yooyu yëpp du dara. Man ay man attendu rek la. Mais jàpp naa ah xanaa loolu du dara. Jules de ak Lac de Guiers 2. Doom ak bàyyi la de.
Mais sortie Jules bi lan la def?
D'accord uma.
Ah.
Waaye d'accord uma.
D'accord ci sortie bi?
Déedéet, déedéet, d'accord uma.
Mënoon na ko waxee neneen wala.
Waaw, non, jarul sax muy mu ciy wax. Kii day préparer événement. Day perturbé. Jules lu wax ci Lac de Guiers dëgg la. Dañoo yàgg. Kër Lac de Guiers la dëkkoon. Bàyyam may ko Lac de Guiers 2.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na xam ne bu si waxee tey du kenn du ko miim. Te boo génnoon tey Naar Fall nga wax ci Abou Sefa, ñu bari duñ ko miim, dañaan dëgg la. Dañoo xamante dañoo yàgg. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Sortie Jules bi vraiment d'accord ma, njuumte la.
Jules dafa juum.
Dafa juum. Gémmiñ bi naa ci wax jàmm. Lac de Guiers 2 waayam la. Baayam la, léppam la. Parce que Lac de Guiers di préparer combat bu toll nii. Xale bi def sortie bu mel nii. Hop, am na lu mu wàññi ci Lac de Guiers.
Dëgg la.
Du ma la fen. Am na lu mu wàññi.
Am na lu mu wàññi sortie Jules bi, am na lu mu wàññi.
Am na lu mu wàññi kay. Effectivement am na lu mu wàññi.
Parce que bëri na ñoo xamante ni saa boo wax ñu ne ni mu def booy bi, ni mu def booy bi.
Surtout.
Te duñ xam lu ne ci biir.
Voilà.
Ak.
Léegi même adversaire dafay def arme de guerre. Day déstabiliser mbër. Lac de Guiers ñëw ba ci biir géew gi gis ñu Jules ànd ak Lac de Guiers. Loolu beneen affaire la. Ak sortie bi booy bi def. Non, vraiment d'accord uma. Sama yoon newu ci nag. Ñoo xam lu ñu jotee. Mais du lépp dañuy wax ci internet bi. Ñu ne internet c'est éternel. Voilà, du yoon quoi. Te xaw ma ne lu metti Jules ba mu génn wax. Mais Jules du nit kuy wax.
Waaw, bu waxee rek sës na de.
Waaw, Jules dafa day daw média. Ñun xam nañ ci dara.
Dëgg la.
Bu demee ba génn ci média bi wax. Ah vraiment c'est quelque chose, xaw ma ci dara. Yaa ngi comprendre? Beneen bi tamit am na beneen message bu ndaw bu ma bëgg a lancer.
Mooy?
Benn affaire rek.
Mooy lan?
Pour ma jëmale ko tuuti ci combat Balla Gaye 2 ak Siteu.
Waaw.
Lu ndaw laa ci bëgg a wax rek.
Ci Balla Gaye 2 Siteu.
Waaw, ma am pour ñëpp nekk añ jàmm. Ba génn dafa am ñu ma woo ne ma Pimpi dalaa tudd ci émission, ne yow mbokkam nga. Pimpi sama mbokk la.
Pimpi sa mbokk la.
Waaw, bari ma ne sama mbokk la. Du mbokk mu deret, du mbokk mu dara, mais mbokk ma xam na ma, xam naa ko.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Balla Gaye de mission bi muy dox mooy làmb la. Siteu mission bi muy dox du làmb la. Abou Sefa mission bi muy dox beneen mission la, Pimpi mission bi muy dox beneen mission la. Tey Pimpi tey bu ñëwee tey ay label soxla ko pour ay marketing ci communication. Mu fekk gañ PM. Ñu mu jaar sama loxo. Ñu soxla ko. Mais lu ma war a def mooy indi ko, ñu yóbbu, ñu liggéey.
Waaw.
Ñun dañuy liggéey suñu liggéey bopp.
Dëgg la.
Suñu yónneewul ci làmb. Balla Gaye Siteu non, suñu yónneewu ci.
Déedéet.
Intéressé wuñu sax. Xam lu ñu intéressé ñun? Jaay suñuy produit, jaay suñuy marque, jaay suñuy image.
Dëgg la.
Yaa ngi ko baraan?
Lu leer.
Pimpi mbokkum Baye Fall la. Pimpi du mel tey ñun ñoo ko def ci réew mi.
Dëgg la.
Tey bu demee àdduna gis Pimpi tey ci écran yi di ko bëgg, à cause de ñun la. Yaa ngi ko baraan? Bu mais lan la Balla Gaye bëri daa tax Pimpi bu tey du wax ne maa ngi sant Abou Sefa, wala man Balla Gaye bëri daa tax su ma tooñee du ma xam ne maa ngi sant Pimpi, wala Pimpi xamante nañu.
Ñaan ñi ñëpp a far de.
Mais lan may làmb? Làmb day jeex suba am leneen fi desaat. Fi làmb ju ne am na fi. Yaa ngi comprendre? Yoruñu ndam, xamuñu koy daan.
Combat Siteu Balla Gaye daal, pour mu leer, sa yoon nekk.
Sama yoon da cee newul sax. Te loolu bu si ma lancé appel bi, bugguma ci yóbbu nit ci yoon. Ku ma mus yàlla mi ma tiim ci écran lay waxee. Ku ma ci taxal wala nga wax ma ci dara, barke Seydina Mohamed, man ak yow si barki maat lañ jëm, dama lay tëj. Bu mbokk sa mbokk yëpp bu ñëwoon di ma ñaan, du ma la baal.
Yàlla bu mu ci am.
Sama yoon newul ci combat ba, nañ ma mettre en l'aise, nañ ma bàyyi ma nekk sama nekki. Géejawaay laa dëkk. Sama kër fii laa yeewoo. Fii laa sama lépp fii la. Roi Bodé bi lañ juddoo ñun ñëpp. Suñuy carte d'identité fii boo Géejawaay nga siy gis. Mais man lamb du tax doo xam am sens interdit fenn.
Macha Allah.
Su ma amee soxla jàmm gën dama koy doxi. Su ma amee soxla biir kër Balla Gaye dama koy doxi. Yaa ngi comprendre? Pimpi ci ay projet lañ nekk di liggéey. Projet yooyu noonu moo ñu gënal sax Balla Gaye, dama ñu gënal Siteu.
Macha Allah.
Parce que suñu gagne-pain ci la nekk. Loolu mooy suñu réussite ëllëg. Ci ñu am lu ñu war am suñuy njaboot, suñuy njaboot ëllëg.
Macha Allah.
Barki dem bi muy dem si kaso bi, Balla Gaye du dërëm bu mu jox Pimpi, du Siteu dërëm bu mu jox Pimpi. Ay nit yu volontaire ak ci li mu dugg, ñoo ñooy kët seen i millions di ko jox ko Pimpi, Pimpi def ko ci don social pour prison yi.
Ndeysaan.
Il faut ñu bàyyi yenn, il faut arrêter quoi. Parce que bu sama gën wax ci, bëgguma mu dépassé nii. Ku ma ci wax dara, barki dama lay yóbbu ci yoon.
Macha Allah.
Sama liggéey laa gérer, di job suma job. Yaa ngi comprendre? Siteu suma xarit la, Balla Gaye 2 sama xarit la.
Dëgg la.
Sama yoon newu ci seen combat.
Macha Allah.
Man mënu ma may Balla Gaye 2 xaalis. Mënu ma may Siteu xaalis. Ñoom ñaar ñoo koy mayante. Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Nañu bàyyi yenn détails yi ñuy wax. Balla Gaye daf ma ji ay teraanga mu nekk suma nit.
Waaw.
Siteu daf ma ji teraanga ñu nekk suma nit. Yaa ngi comprendre? Mais bi may xam Balla Gaye 2 boobu Siteu dugul ci làmb.
Dëgg la.
Man supporteru Balla Gaye 2 laa woon.
Macha Allah. Waaw, foo toog wax ko de. Yàgg nga ko wax it say émission.
Yaa ngi comprendre? Mais supporter Balla Gaye 2 laa woon. Balla Gaye 2 mooy suma mbër ci làmb. Loolu yàgg na ko wax fu ne ci àdduna.
Ak Sokh ak Ama Baldé.
Kese du ma ci dellu otin. Hey, loolu du ma ci reculer yotaa. Mais nag day bëre koo xamante ne kenn la ci man muy Siteu. Kon boog lan moo fi jar ay Abou Sefa? Ah, combat bi est-ce que duñu bàyyi xel Abou Sefa? Man maa leen njëkk a bàyyi xel ñoom ñëpp. Avant ñu ma bàyyi xel, man maa leen njëkk a bàyyi xel.
Macha Allah.
Parce que bàyyi xel bi ma bàyyi xel mooy ñoom ñaari mbëri ay nit lañu. Yaa ngi comprendre? Siteu jàmm laa ko yéene. Balla Gaye 2 jàmm laa ko yéene.
Macha Allah.
Mais nag am na làmb fu muy toll. Jëlal sa distance. Nga toog nekk sa ruq. Yaa ngi comprendre? Bu ma kenn wax waxu làmb gi, dama ko ñaan gi jëm yàlla ak yonent bi ba sama lancé ma wax ci nii. Parce que fan yii dafa am écho yu commencé daw.
Waaw.
Mooy Pimpi émission bi daf koy Waly Seck ne Géejawaay dama fay dugg parce que Abou Sefa suñu mbokk la. Dëgg la, liggéey la ñu sekk man ak Pimpi, dafay ñëw sama kër. Su ma dafay ñëw seet si ma. Te bi nit sañu ko wax looy def kër Abou Sefa.
Dëgg la.
Ku ko ci def maa dama lay tëj ba dama caabi ci kaso bi.
Macha Allah.
Parce que man du ma Non, parce que amul problème, man amul problème.
Ñeme nga kaso de léegi.
Hey, man du ma daw làqu. Man du ma daw peloton. Man du ma daw rangé wu ci kenn.
Man sama bopp laa gëm, gëwuma kenn, lu ma am maa ko amal sama bopp.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre? Kon damay mettre en l'aise gars yi foofu, ñu dal jàmm, dal bu lamb day jeex.
Waaw.
Après man bu lamb ji jeexee, fan laay dëkk? Du Guédiawaye laa dëkk, bu dama fu si jógee.
Nga dëkk de, waaw.
Ah.
Waaw.
Mais sama relation ak jàmm gën, dama koy continuer di ko doxi. Su ma waree jëli waa jàmm gën, damay dem jëli waa jàmm gën, ñu wax ci combat bi. Su ma waree jëli waa Guédiawaye, damay dem jëli waa Guédiawaye, ñu wax ci combat bi.
Ñu wax ci combat bi.
Parce que nag sama liggéey laa gën a suivre que jamono ji kii yi may topp di ma ngànc ko di ma ko waxee.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre? Voilà, nañu bàyyi yooyu, nañu arrêté, loolu baaxul.
Am na solo.
Man Balla Gaye doo suma lépp la. Yaa ngi comprendre? Balla nga ma tey su ma taxee fi daan ah combat bi kat Balla Gaye de, déedéet, damay nekk naa féex. Balla Gaye suma nit la. Omar. Eew gaa yi nu Abu Sefa la.
Waaw, loolu de am na.
Balla Gaye doo waayu Abu Sefa la.
Dëgg la.
Suma waay la de.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre? Mais Siteu, Cheikh Ibrahima ñu boole. Muy Baye Fall du ku baax moom tamit. Maa ngi nuyu passage yaayam di nit ku baax.
Ndeysaan.
Man tarkindaa yi di su may waay lañu. Su may xarit lañu. Ku ci mel ne Abu Ndiasse. Su ma nit la. Dañuy déggoo ci lu baree baree bari. Lan mooy làmb? Moo làmb daal ma xamante ak ñoom.
Macha Allah. Waaw, taxul nga xamante de.
Ñun ñu xamante ay avant làmb, ñu doon ànd suñu biir, di fréquenté suñu biir, di jógee fii dem jàmm gën di fa mbapati, di bëre seede yàlla. Ñu ne bu ma déggati loolu.
Macha Allah.
Bu ma ko déggati de.
Am na solo. Ayca, Abu nee na bëggul lool bu mu ko déggati.
Waaw, nañ ma bàyyi rek ma nekk en
Kon gars yi, bàyyi leen Abu mu nekk ci boppam.
Waaw.
Nekk ci liggéeyam.
Waaw.
Focus ci boppam.
Kese.
Waaw, yor ndam. Yoraanu ndam.
Ku jekku sama na rey.
Bu yoroon ndam dana ngemb boppam dem.
Ah waaye man su ma Su ma yoroon ndam, soq laa koy jox.
nekk roi des arènes comme ñëpp.
Yàlla def ko roi des arènes, yàlla ko yàlla def roi.
Macha Allah.
Mais Thiatou Yarakh dafa daw.
Ah, xaw ma de.
Ousmane Ndiaye. daw na.
Non, dañuy ñëw, non.
Thiatou Yarakh daw na. Wos Jambar daw na.
Non, dañuy ñëw.
Mais ñooñu samay xarit lañu, wax dëgg yàlla.
Ñooñ mooy loolu.
Ah, mais
Man nag gaw ma ni ay dañoo daw ak yooyu. Ay wës jàmbaar, Caatu Yaraax seen niveau dépassé na yooyu.
Gaw ma ko. Non. Non, góob ma ko, góob ma ko, góob ma ko. En tout cas soq daal na entraînement nekk ci boppam rek.
Dañoo nekk seen bopp am ñu Waaw.
Waaw, bu mu bàyyeeku.
Waaw.
Waaw, gars yi dawuñu.
Waaw.
Ay pexe la ñuy wuti.
Ay pexe la ñuy wuti.
Dëgg la.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Am na solo Abu, kontaan nañ ci yow. Mais ana sëñ Modou Touré?
Waaw, sëñ Modou Touré. Ndeysaan, mu ngi fi nag.
Borom Touba.
Barki démb.
Borom Ndindi.
Waaw, wax dëgg yàlla, di wax sëñ Modou Touré, Naar Fall mu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw.
Waaw, am na nag lu mu la waxoon.
Waaw, ba léegi de.
Waaw, incha Allah di nga ci jot sa téléphone bi.
Ah.
Newoon na ma Abou Sefa. Naar Fall, incha Allah dañ ko dinaa ko jox téléphone parce que moom tamit soo waa nit ku baax la.
Waaw.
Wax dëgg yàlla, sëñ Modou Touré, barki démb damaa toog télé bi daanu aal.
Ndeysaan.
Li ñu waxtaanee ci maamam ji, sëñ Abdou Karim Touré.
Sëñ Abdou Karim Touré.
Naar Fall, fi ma bokk baax na de.
Waaw.
Fi ma jàpp foofoo jara jàpp de.
Foofoo jara jàpp.
Ah. Fi ma fekk ma jàpp sëñ Modou Touré, dama abu fi nga jàpp cam.
Touré
Sama sëriñ kenn xeebu ko ci àdduna bi.
Kenn du moom.
La maamam def ci Serigne Touba ak la Serigne Touba def ca maamam. Ah, la ca maam sëta koy donnu.
Waaw, loolu de am na.
Sëñ Modou Touré moo donnu maamam de. La ilaha illallah. Sëñ Abdou Karim Touré mi ñuy waxtaane barki démb fii ci télé bi. Ah, sama yéene, sama pas-pas de, lu ma amoon keroog ci alal dinaa ko jox Ki doon waxtaan.
ki doon waxtaan. Macha Allah.
Wala ma jox ko Gànna Mesere.
Am na solo.
Wax dëgg yàlla, di ñaanal Touré, yàlla na yàlla suma may bàyyi ko fi mu fanu gudd ak wér.
Amiin.
Di ñaanal sama baay sëñ Kamal.
Amiin.
Comme moom mooy sama papa.
Moom la la sëñ Modou Touré booleel.
Moom la ma jox.
Ndeysaan.
Mooy suma waajur, mooy suma lépp nag. Wax dëgg yàlla, sëñ Kamal mooy sama waajur.
Ak a baax.
Rafetuma bàyyi ndax sëñ Kamal mooy sama lépp. Moom laa def bàyyi, mooy sama baay.
Macha Allah.
Voilà, ku am lu muy wax sax ci abu, dama la ko boole ma kalaame ak sëñ Kamal.
Macha Allah.
Waaw, tey jii bi dama waxoon tëral fii nga bàyyi wax yi, ma teg lépp ci suuf.
Nga teg lépp ci suuf.
Mooy suma baay, mooy suma waajur.
Macha Allah.
Te ku jàpp ne aw ma ay mbokk ba nga naan Abou Sefa damay lu ma jug xëpp koko, yaa ngi nax sa bopp. Ku ma ci laal ku ne, samay mbokk buñ jugee di nga rëcc li nga ma doon laalee.
Ah.
Réglé leen de.
Bàyyi leen Abu.
Xam naa li may wax bu baax. Lu ñëw gudd laay waxi.
Macha Macha Allah.
Combat bi nag des na.
Waaw, des na de moom.
Mais bis buñ ci tollee biir yi dina bari.
Dina bari lool.
Te kenn du ma teree wax.
Macha Allah.
Man kenn du ma teree wax de.
Am na solo. May nuy maître Ndiaye.
Waaw, maître Ndiaye.
Avocat bu mag bi.
Ndeysaan.
Borom mouvement M2R.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Muy nit ku baax, macha Allah.
Mooy suñu avocat Narfal.
Waaw, mooy suñu avocat.
Am nañ avocat.
Waaw, nañu gars yi moytu.
Ndeysaan.
Muy def lu ama am solo, macha Allah, ci koor gi ñu gis ko muy joxe ay suukaru koor. Di jox ñi nga xamante ni ñooy néew di doole yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ni mu ko defee jaxaay gi nga xamante ni fa la ne. Noonu la ko defee jidda caaray kaw.
Ndeysaan.
Defee ko fépp fi nga xamante ni war na faa dugg rek.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Joxe ko. Mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la.
Avocat bu mag.
Maître Ndiaye, ñu ko ciy remercier waat bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ñun jot nañ suñu wàll. Ba mu ñëwee kontaan nañ trop.
Bég nan ndax yaakaar naa ni nit ku la boole ci boppam rek mooy def lu mu def rek.
Dëgg la.
Boole la ci.
Ndeysaan.
Di nuyu Youssou bu baax a baax.
Ndeysaan.
Moom mi nga xamante ne moo tax ñu xamanteeg Maître Ndiaye. Di ko ñaanal mouvement bi Yàlla na dem ba nekk parti.
Amiin waay.
Dem ba weesu fu kawe njortam.
Amiin waay.
Ci barke Yonent bi. Di wax gars yi rek nan dem te xam ni mouvement M2R mooy mouvement bu baax bi.
Amiin waay.
Abou Sefane, bàyyi la rek nga tàggoo.
Waaw, di tàggatoo ñëpp rek, di nuyu ñëpp, di ñaanal ci réew mi jàmm ak salaam rek bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, di nuyu mbokk yëpp, wax dëgg Yàlla. Waa di ñaan ci réew mi Yàlla su mën def ci sutura, defal tawfiix àdduna bi, defal ñu ñëpp jàmm ak salaam. Di wax ne am nañ yaakaar fan ci nguur gu bees gi fan yi, wax dëgg Yàlla. Ah, lii ñu dig de, bu dee am na, am nañ yaakaar. Bu dee amul nag moom, ah, lekketu kese lañ ñuy jox.
Korite gi de dara xewagul.
Ah, dara xewgul, bal tàkkul ci Waaw, dafa métti.
Réew mi métti na de, Abu. Tet tet tet.
Ma ne la lii lamb Li lamb la wax dara, li lamb la wax dëgg la.
Man damaa jommi. Lii.
Mag tuuti xale dara.
Waaw, mag tuuti. Dégg naa ku naan leen mos dem.
Ah, mos dem di dégg naa ko, mais nag Abdou Karim Messi.
Ah.
Ah, Abdou Karim Messi li wax dëgg la de. En tout cas daal, ah, mos dem a ngi xeeñ de.
Mos dem a ngi xeeñ.
Waaw, capp dem.
Nan fexe réew mi neex waaye.
Waaw, Yàlla réew mi neex waaye.
Bañ a tas yaakaaru jeunesse bi.
Ah, man de am naa yaakaar ci ñoom.
Waaw, ñun ñëpp am nañ ci ñoom yaakaar, buñ tas yaakaaru gars yi.
Dëgg Yàlla. Ah, nguuru Sonko day am naa ci yaakaar. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na Yàlla defal jàmm ñoom.
Yàlla defar leen réussite, bu ñu réussir àdduna Sénégal ñëpp réussir.
Man dafa am ku ma fan, El Malick Ndiaye, dama koo fan.
Waaw, El Malick.
Dama koo fan. Ba Waaw, mu ngi liggéey.
Président assemblée.
Waaw, bu mu déglu kenn. Waaw, bu mu déglu kenn, na liggéey. Am naa ci moom yaakaar.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi.
Am na solo.
Jërëjëf.